État da la koy jox ngir mu wax loola nangam wala ngir mu def loola nangam. Nekkal ci li nga nekk, nga gëm ni li nga nekk kat da nga ko nekk pour service réew, mais du nekk pour soli kii dawal oto def comme ça nii nii. Naam, kuy liggéey dara, kuy mag muy naan ndox bu tàng, sukar saa tax.
Daanu na, Mbaye Thiam. Daaneel bi daanu na. Merci beaucoup que tontu yi am na solo. Deuxième point bi nga xamante ne moom laa bëgg ñu soulever ko, Mbaye Thiam, mooy li nga xamante ne mooy construction yi ñu doon def ci corniche bi, corniche ouest bi. Mu mel ni rek njiitu réew mi dafa engagé wu ngir ñu daal di arrêté lépp. Loolu ban jàngat nga ci am?
Bon, bettuñu, man moom bettuma personnellement, parce que je me rappelle Ousmane Sonko ban am na benn su ma bu ma juumul 2017 la xaw ma 2018, mos na def benn jour benn live ci corniche bi noonu. Booba mi ngi sol maillot Sénégal bu ma juumul, di def entraînement foofu noonu. Bi mu kiyee, xam nga li mu wax, daf ne li nga xam ne moo am ci corniche bi fii, tabax yi nga xam ne ñu ngi koy tabax jaaduwul, amul lenn loo xamante ni bi aw na ci yoon. Te ñun bu ñu jëlee réew mi dinañ arrêté lépp loo xamante ni dañ ko doon def, ñu càmbar ko ba xool kan mooy tabax, kan moo moom lii fan la mën a aw, ba pare ñu doog a mën a continuer. Loo ci xam ne awul yoon, ñu dindi ko. Lépp loo xamante ni bi aw na ci yoon, nga xamante mën na kii, ñu daal di koy ñu. Kon tey bu ñu demee ba nga xamante ni bii ñëw nañ 2024, ñoom ñu jël nguur gi, parce que bu ñu waxee ne Jomaay mooy Sonko, comme ni koy gars yi di waxee, gouvernement bi lu ñuy def ñoom ñaar ñoom ñoo koy déggoo. Di ku nekkul loo xamante ni bii lu ma bett la. Et puis jàpp naa ne c'est normal, parce que dañoo nekk ci dëkk boo xam ne tey bëri na tabax yoo xamante ni ñu ngi koy tabax, war nañ caa joxoñ baaraamu tuuma, xool, ngeen jégal ma, kan exactement moom moo nekk ci ginnaaw, parce que loolu lu am solo jamono yi, parce que voie publique loo xamante ni bii état moo ko moom, nit waru ko aakimoo, nga tabax ko dëkk ci, wala nga def ko hôtel, wala nga def ko ci loo xamante ni bii da nga koy dugal ci sa poche, ci amul lenn loo xamante ni bii retour bi mën na ñëwaat.
Doguma la, Mbaye, mais arrêt boobu nga xamante ne moom moomu di Diomaye Faye daal dina koy wax pour ñu def ko ci construction yi ñuy def foofu ca corniche ouest bi, jàppoo ne mën na indi ay jafe-jafe, te dina ko indi sax, xam naa ne.
Non, en fait, xam nga tey bu ñu ne dañuy arrêté benn mbir, maanaam arrêté wuñ pour arrêté, mais arrêté pour def ay gëstu, xool carrément yëf yi fan la mën a kii. Peut-être dina jël temps, ndax ki nga xamante ni bii moom moo ko annoncé d'ailleurs, moom lu daan ku daan wàllu yëngu la ci mooy Père Goudiaby Atepa, ku daan yàgg yàgg yëngu la ci yooyu daa di ku booy xool sax ci ginnaaw dina am yoo xamante ni bi ay xeex yoo xamante ni bii, c'est-à-dire que ay combat yoo xam ne mane na ko ci li nga xamante ni moom mooy wàllu corniche bi, tabax yi ñu fay tabax, genre yooyu. Di ku day nekk loo xamante ni bii lu am solo. Problème bi nga wax, man jàpp ma ne dina am problème, parce que problème mooy loo xamante ni bii moo ko du nekk loo xamante ni problème la boo.
Mais si c'est définitif laa wax, si c'est définitif, ñoom dañ leen di wutal feneen fu ñu tabax wala naka lay demee? Bàyyi ma ñëw ci jaw mu tontu ma ci question boobu.
Man je pense plutôt que ne mën na doon problème, dans le sens où que ne dañoo yàgg gis que ne am na bâtiment fu muy toll ci construction, pour ñu détruire ko, pour ñu raser ko, parce que aussi monsieur Sonko, je pense, dans sa déclaration, « nous allons tout raser » la wax. Donc loolu sax, je pense, ci intervention Pierre Atepa Goudiaby bi ñu dégg, loolu la ko journaliste bi laaj exactement dans les termes, ne ko « nous allons tout raser » boobu naka lay nekkee? Parce que am na construction fu muy toll, il faudra vraiment que gouvernement bi jël ay responsabilités wala gouvernement bi strict wala carré ci ay décisions pour ñu décider raser par exemple ay immeubles yoo xamante ni, parce que maa ngi dégg de source que ni am na benn immeuble bu ñu buy def 18 étages bu ñu tabax côté Mamel. Donc ce genre d'édifice là, pour ñu raser ko, ce sera problématique. Mais appropriation mën na am, état mën na jël benn édifice boo xamante ni dafa privé woon, bu public, bu def ko public, utiliser ko à des fins boo xamante ni tout le monde dina ci mën a jëriñu, parce que au fait exploitation littérale bi loolu la war a jëriñ, maanaam c'est un espace public. Donc lépp luñ ci war a def dafa war a doon, waaw, lépp luñ ci war a def dafa war a doon loo xamante ni public bi mën na kaa jëriñoo, mais pas nga def ci loo xamante ni comme monsieur Thiam li mu ko waxee, benn personne moo koy moom, benn personne moo koy, parce que am na benn plage fii nii sax côté Ngor boo xamante ni am na heure yoo xamante ni soo bëggee dem ci plage bi dañ la naan non, non, c'est pas possible. Lu tax? Parce que plage bi benn hôtel moo nekk à côté te dafa privatiser côté boobu. Donc peut-être monsieur Goudiaby ak monsieur Sonko bi ñu doon wax ci problème mu Édifice yi ñuy tabax ci côté littoral bi, jeexital boobu lañ ciy bañ, parce que am na nu muy jegee géej gi, nit ñi pour ñu am accès sax day jafe. Donc man je pense que ne raser bi peut-être ça va être problématique, mais état moom kenn mënut a xeex ak moom. Su dee décider na def benn affaire, dañuy ñaan rek bu doon pour le bien de tous, pour le bien commun.
Loo ciy dolli, Mbaye Thiam?
Waaw, c'est juste comme li mu wax rek, loo xamante ni bii dañu jàpp ne ñëpp ñoo ko moom, ñëpp ñoo ko war a bokk, amul kenn koo xamante ni bii moom moo war a mën a ñëw mu aaki moo ko. Li mu wax dafa am solo, mooy li mu daanelee que ne na nekk njëriñu ñëpp. Voilà, exactement. Ke ko koo xamante ni bii li comme ni mu ko waxee, raser, toxal kii, def lu ne, mais état la rek. En fait xaj na état bii ma gis nii, jàpp ma ne dina tooñ nit ci tooñaange goo xam ne dafay jéggi dayo. Bu dee da nga ñëw nga def sa xaalis, yaa tabaxoon fi nga tabax, amoo droit tabax fi, xaj na état dina am nu mu waxtaanee ak yow ba delloo la sa xaalis pour mën a déjjiti di déjjiti tabax bopp wala.
Mais tamit parce que fu ma li loolu kay ma bëggoon cee am sa xalaat sax su mënee nekk, mooy que ne ñii tabax foofu, la plupart du temps xam nañu risques yi fa nekk, maanaam xam nañu ne lii domaine public la, xam nañ ne lii waruñu kaa exploiter, mais peut-être amoon nañu benn jegante bi ak pouvoir en place. Voilà, amoon nañu koo xamante ni ñoom xam nañ ne luñ ci mën a def du leen fekk, parce que peut-être ils étaient protégés. Donc comme que nguur boobu dem na, beneen nguur ñëw na, loolu tamit fayantoo bi ñuy wax ne mën na am benn risque la ci, dans le sens où que ne yow nga xam ne lii waroo kaa joxe, mais am nga doole nga joxe ko, keneen su ñëwee maanaam pour fayantoo wala pour indi benn problème et cetera, su ko nanguwee itam kenn du am dara lu mu ciy wax. Parce que loolu tamit Pierre Atepa Goudiaby, maa ngi dégg tamit, je sais pas, monsieur Biram Ka su ma juumul, ñoom yàgg nañ cee kaas. Donc ce n'est pas un problème nouveau. Donc loo xamante ni la, je sais pas trop, maa ngi seetaan daal di xool naka lay demee.
Et puis comment daanelee foofu. J'espère que warta jur. Warta jur loo xamante ni
Daaneel.
Warta jur loo xamante ni problème la. Parce que lu la nguur joxoon, mu leer na ne yow lim la jox nii jaaduwul, même si nguur moo la ko jox. Et puis beneen nguur bu ñëwee bu nangoo, yow boo nekkul ci lu jaadu, xam nga nekkul ci. Et puis bu mu leen bett, parce que Sonko yàgg na wax lu ni mel: képp ku tabax foo xam ne waroo foo tabax, loo fa mën di tabax, bu ñëwee dañ koy daane. Loolu kàddoom yooyu, au fait, nëbb Sonko nëbbutu wutoon kenn. Li mu daan wax danaa leer naññi, da ko daan becc ci penc mi: ku fi tabax loo xamante ni loo fa mën di tabax te nga tabax moomoo ko, bu ñëwee dañ ko fay jëlee. J'espère que loolu leer na.
Am na solo, oustaz. Ñu xaarandi rek fan lay wànnentu di mujjee gëtëm. Troisième ponk bi nga xamante ne nag, oustaz, moom laa bëgg ñu waxtaanee, mooy li nga xamante ne mooy accident yi nga xamante ne ñooy am ci yoon yi. Ñu nemmeeku ko bëri na lool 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 diggante 2021 ba 2024. Li ñi ñàkk seen bakken ci accident de la route yi, kenn xamul nu mu toll. Bi mujj rek mu nga amoon foofu ca Kafountine, ca département bu Kaffrine, ba lu toll ci 14 doomu aadama daal di si ñàkk seen bakken. Tey jii, yan mesure nga jàpp ne moom la nguur gi war a def ngir gën a moytandiku li nga xamante ne ñoom ñooy accident yi?
Xam nga, bu njëkk jamono Abdoulaye Wade, dañ la wax ne problème mu yoon moom moo doon causé accident yi. Bu njëkk bu accident amee, dañ ne yoon yi baaxul, yoon yi baaxul, yoon yi baaxul. Maintenant jamono ji, yaakaar naa ci Sénégal fu ñuy toxaw di kaas wàllu yoon, naan yoon bi baaxul, j'espère que bëreetul. Bu dee am na tamit lu waay lu loo contre lëg-lëg nangul ko gudd gudd noppam ak mën a daw. Wax dëgg yàlla am ci wàllu yoon, Macky Sall def na ci liggéey bu am solo, tabax na ay yoon, taxawal na ay yoon yoo xamante ni bii j'espère que amul lenn loo xam ne war nañ. Léegi nag li fi des mooy day dellu benn ci façon oto yi ñu am, ñaareel bi mu dellu ci suñuy comportement. Ñaar yooyu bu ñu partagé li nga xamante ni bii moom mooy kii foofu noonu lañ ko war a mën a teg ñaar yooyu noonu. Benn bi mooy oto yi nga xamante ni bii moom mooy daw ci tali yi jamono ji. Bu ñu xoolee tey Sénégal, yaakaar naa même am na député yoo xamante ni bi ñu ngi doon jàmbat lu ni mel, que ne war nañoo mën a góorgóorlu ba dimbali leen ci oto yi nga xamante ni bi day jóge bitim réew, ñu mën leen a bàyyi ñuy dugg facilement, ndax dañuy yore seen oto comme ça bu ñu ko waree mën a dugal ci réew mi muy jur ay problème yooyu noonu. Mais tey bu ñu xool tey oto yi, façon oto yi nga xamante ni mi ngi daw, et puis bu ñu demee visite, dañ leen di bàyyi ñu continuer di daw. C'est-à-dire que réew mi la waa ji waxoon, la président wax, jub jubal jubbanti googu dafa xoolal, dafa war a dooree ci secteur yépp. Ndax imaginer nga yor oto boo xam ne fa lay leer na oto bii baaxul, yow nga dem visite technique, ñu bàyyi la nga jaar, te et puis yaa ngi yor ay problèmes yoo xamante ni bii kenn mënu ko kii. Mais lan moo la war a mën a jàll visite technique? Léegi boo continuer foofu noonu, nga demaat ci yoon bi, am na ay takk der yu taxaw ci yoon bi. Boo dikkee ci yoon boobu noonu, danañ la xool, xam ne sa oto bii nii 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 am na problème, et puis na nga jaar ak ñoom fenn rek.
Du moom tudd moo ger, parce que dafay xaw a diis, mais nag am foo jaar ak ñoom, peut-être làmmiñ bu neex wala loo yëkkati nangam nangam, après ñu bàyyi la nga jàll. Kooku bu jàllee, responsable bu mën a am moom mook chauffeur bi dañ koy bokk, mook ka nga xam ne moo la bàyyi nga jàll visite technique te sa oto bi baaxul, takk der ba nekk ci yoon ba xool la sa oto bi baaxul, mu bàyyi la nga jàll.
Ak surcharge yi aussi.
Waaw, ak chauffeur bi. Loolu dinaa ci ñëw, moom mooy suñ comportement yi yeneen yi nga xam ne chauffeur yi ñu ngi koy kii. Ñetti yi nii bu amee responsable lu man am ci tali bi, yéen ñett la. Du coup réew mi neex na defar de, faaw jikko yi jag, faaw ger bi jógee fi, parce que ger moo mën a andi lii lépp. Ger moo mën a andi lii lépp. Boo yoree sa xaalis sa poche, ñëw nga yow li ngay def sa visite technique fa lay leer na la bu ñu la càmbaree sa oto bi wërta daw, mais da ngay dem nga jàll. Et puis lan la ger moo nekk ci ginnaaw ki nga xam ne ni taxaw na tali bi mu bàyyi la nga jàll, lan la kooku bu demee bakkan yu fa rot am na fa responsabilité. Du coup war nañu mën a defaraat suñu xel, ñu xam carrément lan mooy beneen vitesse, mooy comportement chauffeur yi. Damay dem des fois ci kii ci garage yi, mais damay yéemu ci yenn gestes ci yenn chauffeur yi, comme si amuñ conscience que ne yaa ngi yëpp ay bakkan ci kii bi. Dañuy gis oto yoo xam ne ci tali bi dañuy njëkkante wala ñu def yoo xamante ni n'importe quoi, rawatina bu kii jotee, bu événement jotee, dañuy yaakaar ne li nga mën a daw, wërsëg bi nga mën a kii, da nga war a mën a daw wàccee ñii daw jëliyaat nii, même loo sonn sonn doo. Man dugg naa ci oto di dem événement, chauffeur bi di nelaw, wallaay, muy loo xamante ni du danger la. Et puis dañ ko mujj obligé kër mu taxaw, soit sëlmu wala mu ut yoo xamante ni daf koy kii. Mais imaginer ñaata si ñaata yoon ñi loolu, ñaata yoon moom mooy am. Du coup pour tënk loolu noonu, bu ñu defaree suñu comportement yi nga xamante ni ñu ngi koy am en tant que chauffeur, en tant que citoyen, ñu defaraat suñu yeneen comportement yi nga xamante ni bi ñu ngi koy am ci visite technique yeeg ki nga xamante ni ñoo nekk ci tali beeg ñoom ñëpp, bu ñu ko defee dina, j'espère que yooyu yëpp dina wàññeeku, dina nekk loo xamante ni bi lu am solo lay doon.
Am na solo, Mbaye Thiam. Ma ñëw ci Diaw, posé ko la même question, soo ma ci mënee tontu ci li nga xamante ne mooy accident yu bëri yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci biir Sénégal récemment rek. Xam nga li fi xewoon ba foofu ca Kafountine, am ñu ci bëri ñu ci ñàkk seen bakkan. Lan nga mën a wax ci loolu?
Parce que Keroog damaa lire, je pense, ministre des transports El Malick dafa bi mu demee ci site accident bi, dafa ne liñ ko wax ci oto bi yépp moom bett ko accident bi am. Donc cela veut dire que ne laata oto bi di départ nit ñi gis nañu, bi oto bi départ nit ñi gis nañu, bi oto bi këppoo nit ñi ils se sont dit que ne c'est une conséquence logique. Donc ñetti responsabilité yi mu wax que ne clients yi am nañ ci, transporteurs yi am nañ ci, policiers yi am nañ ci, état bi am na ci, c'est très vrai, mais dafa am benn différence entre particulier ak état, dans le sens où que ne particulier yi ñoom seen intérêt rek la ñuy xool, ndax ki am car wala ki am oto, oto bi baaxul, respecté wul visite technique, moom ci lay dund. Donc xalaatul ne parce que sama oto bi respecté wul visite technique dama koy teg ci suuf, duma ko dawal, day continuer di ko dawal. Clients yi des fois ñu ñëw gis oto boo xamante ni yennuwul maanaa, maanaam day ragal lu sax nga yéeg ci, mais parce que dañuy yàkkamti, parce que amuñu choix, parce que aussi am na ay oto particuliers yoo xamante ni dañuy jóge par exemple Thiès di ñëw Dakar, mais paas bi ñu lay jox wala événement su jotee paas bi ñu lay jox yow doo ko sax ñemee laal. Donc voilà, donc ñoom dañuy obligé rabattre ci ay oto yoo xamante ni peut-être du ñu respecter conditions de sécurité routière yi buy ñaar. Mais loolu yëpp, donc cela veut dire que ku nekk intérêt lay xool. Moo tax des fois di nga gis lu dëng doo ko mën a jubbanti, parce que doo ci, maanaam doo ci, da ngay, maanaam da ngay tal leneen, di nga am leneen lu la ëpp doole.
Sa bopp rek.
Voilà, sa bopp rek. Léegi kan moo ci mën dara? Mooy état bi. Kan moo ci mën dara? Mooy policiers yi. Ñoom kese ñoo mën a lijjanti situation bi, parce que ñun lu tax ñu teg leen fi loolu moo tax, maanaam ku nekk day lijjanti boppam, état bi lijjanti ñu. Maintenant état bi loolu lañ deful, wa ilaa policiers yi loolu lañ deful parce que da ngay gis li ko monsieur Thiam waxee, oto boo xam te ne day surcharge, romb ay centre de kii, ay axe de police, voilà, dem yoonam, parce que peut-être garage la jóge, parce que peut-être et cetera. Donc ñoom su dee ñi ngi seen contrôle, ñi ngi koy exercer normalement, oto yu bëri dinañ teggeeku ci circulation bi. Buy benn, su dee seen contrôle dinañ ko def normalement, oto yi du ñu nangooti sax surcharger nit, masamala ñuy surcharger ay marchandises. Parce que man gis naa benn vidéo, oto bi li mu yeb maanaam moo sut, moo ko sut moom bu sañ a daw ci tali bi, te xam na ni tali bi ay policiers yu ngi ci. Donc loolu cela veut dire que ne moom am na fit boo xam te ne xam na ni policiers yi duñ dara ci kanam. Te man manquement bi Problème bi yëpp, man policiers yi laa koy jiiñ, ñi nga xamante ni moo xam ay policiers lañ, moo xam ay douane, ñooy taxaw ci tali bi war a contrôler te duñu contrôler. Wa ilaa ñu contrôler, parce que loolu noonu, oto boobu waratul daw. Dès l'instant où remarqué nga infraction bi, da nga kaa war a téye, soit bu wàññi bagage am, soit bu génnee surplus de personnes yi. Après suy dem peut-être bu dem, mais pas en l'état nga bàyyi ko noonu bu dem.
Ak voyage nocturne yi nga xamante ni tere woon nañ ko fi, loolu fu mu toll? Mu ngi en cours ba léegi wala?
Ah, normalement de su dee ay fête day jublu, des fois laay gis nga ne mënuñoo jóge yenn dëkk yi à certaines heures. Bon, pas ay fête sax, mais su ay événement amee, comme avant élection yi, comme avant yëngu-yëngu yi su daan am peut-être nocturne, mais sinon moom bon ba pare loolu tamit des fois c'est assez rédhibitoire dans le sens où que ne voyage moom, ku nekk par rapport ak say activité ngay voyage. Donc am ñoo xam te ne dañuy liggéey journée bi yëpp, donc voyage guddi moo leen di arranger. Mais tant que c'est régulé, tant que yow oto bi ngay dugg am na càmbar nañ ko, am na sécurité, yoon bi ngay dem càmbar nañ ko, am na sécurité, ki lay dawalal aussi càmbar nañ ko, am na sécurité, mais su boobaa nga daw 2 heures du matin, nga daw 1 heure du matin, tout le monde est responsable. Donc ñi nekk ci biir oto bi tamit, maanaam bu leen yàkkamti wala àdduna jaral ñuy tayle seen bakkan.
Mais des fois aussi ay animaux la ñuy dajeel ci guddi gi di leen maytu ba tax na choc yu bari di ci am. Boo seetloo accident bu Sikilo bi amoon l'année 2023, je pense bien. Mbaam la oto bi doon maytu ba loolu am, te guddi la woon. Looloo waraloon sax ñu jëloon mesures yi aye li nga xamante ne mooy voyage nocturne yi.
Waaw.
Est-ce que aussi loolu tamit mënuñu koo appliquer?
Mën na nekk, mais tamit voyage nocturne yi, soo seetloo, c'est plus dû aux routes mal éclairées. Donc éclairage bu mat su amul, c'est normal que yow à 20 mètres devant toi doo gis, doo gis, parce que ci yoon yi des fois dinañ def ay panneaux yoo xam te ne dañuy signaler que ni fii day ay vaches dañuy traverser, fii ay passage animalier la, genre yooyu. Donc loolu su amee, yow nga gis panneau boobu, da ngaa war a teggi sa tànk ci champignon bi. Voilà, donc su dee signalisation am na, éclairage am, la plupart de ces choses là peuvent être évitées. Mais mooy encore li ma wax rek que ni particulier yi duñ ci jóg, xalaatuñ ko. Oto soo doxee ci tali, tali bi am benn creux creux wala am benn kii, du particulier moo koy defar, état bi moo ko war a defar. Donc problème yii nii su amee, du particulier yi ñoo ko mën a càmbar, mais état bi moo ko mën a lijjanti.
Yow Mbaye, ma bàyyi la nga yokk ci tuuti rek. Man moom sa daaneel benn minute laa lay may, ndax xam naa ne sa daaneel moom du gaaw a daane. Waa daaneelal une minute.
Dafa am lu wax sànq, sama xel daj ci relation bi am entre chauffeur bi ak takk der bi. Yooyu lu ñu war a dakkal la. Nañ ci bàyyi xel. Da ngay gis chauffeur boo xam ne day fexe fexe ba dina ut benn lien ak takk der bi taxaw ci tali bi. Bu dikkee du ko créer benn problème. Léegi sama waa ji, ça va, nangam, ñu waxtaan, mu kii ko mu dem. Mais loolu dañ ko war a dagg, lien boobu noonu. Lien kenn ayiwul lien entre takk der ak kii, mais lien boo xam ne day tax boo dikkee mu rus laa laaj papier yi nga yor wala mu rus laa kii ak yooyu noonu. Mais yooyu normal te man gis naa ko ba tey. Da ngay gis naa oto nga dugg, waa ji jàlla ba pare mu ne non, kii sama waay la, sama waay la.
Bëri na ci oustaz, chauffeur yi nañ ko éviter, ñun aussi nañu xoolaat comportement yi. Temps bi njatt nañu Mbay, mais balaa may jeexal rek, ki nga xamante ne mooy Serigne Modou Bousso Dieng, mu mel ni rek dafa génn doon wax ne ki nga xamante ne mooy Sonko dafa trahir li nga xamante ne mooy serment am, ndax Pape Alé Niang mi nga xamante ne moom la ñu yóbbu récemment mu nekk DG foofu à la RTS, nee nañ récompense lañ ko fale moom moomu di Pape Alé Niang. Moom Serigne Modou Bousso Dieng moo ko wax loolu.
Waaw, man comme ci tënk ci ñaari cadre rek la ma waxoon démb moom laay, waaw, la ma waxoon démb moom laay waxaat tey. En tant que Serigne Modou Bousso Dieng moo bopp, dama gis ne genre politicien yoo xam ne méthode bañ doon doxee dafa weesu, mais du tey tamit nit bu waxee di nga am loo xam ne da nga ko mën a jàng. La ma waxoon démb moom laay waxaat tey ci Pape Alé Niang. Xam-xamam kenn du ko naatable, bëgg-bëggam ci métier kenn du ko naatable, kii bi mu am, xarañte bi mu am pour def création, yaakaar nañ ne du loolu du ko am, problème boobu du am. Mais Pape Alé Niang dafa nekkoon koo xam ne toujours dama doon wax ne am dafa ay kàddoom dafa xawoon a ñagas envers jëm ci kilifa diine yi. Du loo xam ne dañuy critique wala dañuy kii nangam nangam. En fait loolu en fait damay ragal mu nekk tâche ci gouvernement bi, parce que ëllëg bu ñuy wax Macky Sall am na loo xam ne toppoon na ko di durant kiyam bi yëpp, ko waxoon ñu ne Macky Sall moo fi njëkk jëlee saagakatu kilifa diine yi def ko ministre. Donc tey bu ñu waxee Pape Alé Niang mooy koo xam ne moo fi daan yëkkati ay kàddu yoo xamante ni bii dafa xaw a ñagas jëm ci kilifa diine, ñu jël ko dénk ko RTS. Damay ragal mu nekk benn tâche boo xamante ni bii dafay topp li nga xamante ni moom mooy gouvernement bi. Ndegam benn kàddu.
Am na solo, benn kàddu bi am na solo.
Mbaye, ma bàyyi Diaw mu indi contribution am ci propos yi nga xamante ne moom Serigne Modou Bousso Dieng yëkkati na ko ci ki nga xamante ne mooy Pape Alé Niang.
Bon, man je pense que ne avis wam la wax rek, comme tout un Sénégalais mën nga taxaw devant un micro, partager sa avis. Donc loolu peut-être ça n'engage que lui, parce que man personnellement, et je diffère un peu, mon point de vue diffère un peu de celui de monsieur Thiam, mooy que ne am na yenn poste yoo xamante ni soo mënee maslaa, soo ci duggee da ngay sonn, parce que nit ñi dinañ la ñeme wax la loo xamante ni ñoom xam nañ ne du yoon, nit ñi dinañ la ñeme ñaan la loo xamante ni xam nañ du yoon, mais parce que mën nga maslaa, xam nañ ne da ngaa xaw a affable, dañ koy sañ. Donc man la position de Pape Alé Niang, dans le sens où que ne il n'a jamais hésité à dire des vérités, peu importe sur la personne de qui. Donc man je pense que ne pour un patron de presse, loolu moom c'est un grand oui pour moi. Donc léegi nag, tant que il n'a pas été insultant, maanaam tant que musul saaga, musul kii, musul wax ju ñaaw, mais il ne disait que la vérité, peut-être des fois un peu cru, de manière un peu crue, mais il ne disait que la vérité. Man je pense que ne il ne vaut pas plus qu'un autre, quoi.
Diaw daal jàpp nga ne moom moomu di Serigne Modou Bousso xalaatam rek la wax.
Voilà.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, sur ce donc maa ngi déjà di leen remercier ci tribune bi ngeen ma accordé, di remercier aussi sunu internautes yi ci bàyyi xel bi ñuy bàyyi xel. Ba beneen yoon, incha Allah.
Merci beaucoup Diaw. Atia Mbaye.
Merci beaucoup Moussa, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di gërëm Jow, naka noonu bokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy doon topp di amoon mbégte bu baax a baax, kontaan te ma séddoo ak yéen li nga xamante ni bi moom mooy plateau bi, di waxtaan ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu actualité. Di lay gërëm, di lay sant, di leen di jox rendez-vous suñu yeneen i plateau, incha Allah.
Di kontaan bu baax a baax Babacar, yow aussi Diaw, di la jaajëfal, waaye di kontaan ci ñi nga xamante ne ñooy suñu mbokk internet yi ñu doon seetaan à travers la télévision Elite Média ci seen émission TM Actu. Di leen jox rendez-vous mercredi incha Allah ci yeneen actualité yi nga xamante ne ñoo bees ci biir Sénégal.